Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum mbokku internet yi seetaan suñu site bi Guiss Studio. Ñu ñëwaat ci émission Gis sa Mbër. Tey dalalaat beneen ndaanaan di xale di champion, fekk fële si Malika, muy Bulldozer. Bulldozer nekk jeune, nekk mbër, nekk ku am jom, macha Allah, nekk xale. Bulldozer lay bàyyi nga nuyoo suñu mbokku internet yi si Gis Studio.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sa cameraman bi Ibrahima ak Ibou, di la ziar bu baax a baax a baax, di wax ne ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi jug si yéen bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu fi ñu fekk nii muy suñu kër yaay, xam nga, di nuyu waa kër gi yëpp, waaye ma ngeen ñaay, di nuyu ñoom Matu, di nuyu May Diallo, di nuyu waa kër gi yëpp, xam nga, di nuyu sumay mbokk, di nuyu àdduna, di nuyu waa Malika fii ngeen ma fekk tey, muy waa Malika nga xamante ni fii yaroo màggee fi, di nuyu tamit waa Yëmbal bu baax a baax a baax, Yëmbal fa ngeen juddoo yaroo fa, xam nga, di nuyu ñëpp, waa Kër Massar ñëpp, waaw, ñu ngi nuyu ñëpp daal.
Bi la dañu la jël si woon sa combat yaa Gine bi Yoff, nga amoon li ñu wax, ñu wax nga ne nekkul caméra yéen ñu dëpp moo tax may wax, mais bu arbitre sifflé, Gine dina xam ne maag moom moo teg wala da nga ko jàpp wala.
Ah non, du question que jàpp si mystique sax. Balaa ma wax si combat bi sax, damay nuyu suma papa Ndiogu Sow. Suma papa mooy bi ngeen ñëwee bi passé fi ngeen ma fekkoon. Suma papa Ndiogu Sow, maa ngi nuyu bu baax a baax baax. Ba léegi, xam nga, ñi ngi dund nice, xam nga, amuñu benn problème te yàgg buñ ko mus a am. Di ko ñaanal Yàlla li muy yóotu muy maire Malika mu jot si. Xam nga, ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax te am nañ ci yaakaar vraiment. Waaw, combat boobu li ma si wax, combat bu passé la, xam nga, waxoon nañ ci. Man à chaque fois li ma la waxoon rek, man gëm-gëm laay waxee, man li ma gëm laa lay wax. Du ma la wax, du ma wax nit mukk loo xamante ni man gëwuma ko. Bi nga fa ñëwee dama nga ne mi ngi wër di wax rek, mais wóor na ma ne bu arbitre sifflé dina dellu ginnaaw, te moom mi ngi doon nekk di wax lu nekk. Man xam naa ne bu arbitre sifflé, man gëm-gëm laa, xam naa ne man bu arbitre sifflé gëm koy indil du ko attan.
Mais yow loolu ci mystique nga ko yaakaar wala ci entraînement wala?
Déedéet, ñun ay xale lañ. Yaa ngi dégg, nekk si yoon. Man ay mystique yi sax, yaa ngi dégg, gars yi ñoom ñoo koy favoriser nii sax, mais man lijjantiwu ma sax yooyu.
Yow daal doo ngemb, booy bëre doo ngemb.
Non, am na ñu koy gérer, yaa ngi dégg, mais man yooyu du ma si xam dara. Yaa ngi dégg, man gars yi ñëw rek na ma aywa nangam ak nangam, defal nangam ak nangam, ma def, xam nga. Te teewul, mais teewul nag làmb jaral na ma lu nekk, xam nga, teewul làmb moom jaral na ma lu nekk laa la wax. Sama bakkan laa si teg parce que sama avenir si la nekk. Te man bëriwuma pour nekk mbër nii nii, mbër yii nii di gunge de.
Mbër falaa falaa.
Man dama bëre pour nekk roi des arènes. Te incha Allah rabi dina am fii ak si kanam tuuti, incha Allah, yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ñu fekkee, ñu am tagal fekkee, incha Allah rabi. Lu ma gëm nga, sama gëm-gëm laa lay wax, damay nekk roi des arènes.
Dala kaa dee.
Non, man loolu laay bëree, gëm-gëm wax naa la ko, gëm-gëm, man lu ma gëm laa lay wax. Yaa ngi dégg, te gëm naa ne incha Allah rabi damay nekk roi des arènes. Lu gëm naa ko te dina am, dina am si nii wala si naa.
Ah Bulldozer, yow loolu yéeme na, dina am si nii wala si naa.
Gëm-gëm, gëm-gëm ngaa wax de, dina am si nii wala si naa. Gëm-gëm, c'est parce que gëm-gëm, c'est parce que li ma gëm laa lay wax. Dama gëm ne damay nekk roi des arènes fii nii si làmb ji fii nii. Loolu man lu ma gëm la, lu ma mës a gëm la depuis sax bëreegu ma arène. Ba léegi Yàlla ngi may dimbali. Daaw ma jël meilleure révélation, ren tamit ñëwaat ma jël première, jël meilleure révélation. Xam nga, kon sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Dañ la gis ay façon yeneen entraînement Bulldozer di ko def. Waaw, dama gis yeneen façon entraînement nga koy def. Yow si làmb rek nga yem wala?
Non, man sportif nga. Man sportif nga. Man boo ma fekkee terrain basket, danga ma naan bàyyi du bëgg dem basket yi. Boo ma fekkee boxe anglaise wala kick boxing wala MMA, danga ma naan bàyyi du bëgg dem def ko.
MMA yaa ngi koy def.
Bi ñu nekk dañuy xam lépp te maa ngi.
Te daa mel ni dama laa gis ngay def boxe français, ndax tànk moom bu jugee rek boxe français.
Waaw, mooy kickboxing bi. Waaw, non, entraîné lépp, ay sportif lañ.
Léegi combat
Dama koy def football sax dama koy def.
Da ngay football, ban poste nga?
Non, man milieu terrain la.
Léegi yow combat MMA instant bu ko déggee da nga koy jël wala?
Mais bien sûr, ñun ay xale lañ. Nekk si yoon instant amuñu dara bu ñuy bañ. Xale laa bu ndaw. Yaa ngi dégg, yaakaar naa ne 1995 bu juddoo, yaa ngi dégg, boo ko wax sax du ko gëm. Mais wallaahi lazim ay xale lañ. Mooy xale.
MMA dama see gisul benn sa morom moom, foofu ay poids lourd rek ñoo fi nekk.
Ay Bombardier ngay gis ci MMA bi, ay Abdou Diouf, ay Malick Niang laa ci dégg. Man daal MMA gisuma si les.
Non, am na samay morom si catégorie, c'est que Sénégal, gars yi ñoom ñoo nanguwul investir si jeunes sportifs yi. Yaa ngi dégg, mais gars yi bu ñu investir woon si ñun rek, mooy ñun moom ñi ngi entraîné. Yaa ngi dégg, ñi ngi entraîné. Tey bu yàgg demee ba dogal ñu gis kuñ jàppale wala ñu génn. Yaa ngi dégg, loolu duñ koy pratiquer parce que ñu ngi koy parce que bi ñu ko daree def depuis à bas âge. Man bi ma daree def boxe yàgg na. Yaa ngi dégg, depuis boobu ñu ngi nekk xale bu ndaw. Xam nga, maa ngi def boxe, xam nga, ñi ngi def tamit MMA. Yaa ngi dégg, yàgg na, yàgg nañ ci. Yàgg nañ ci aar bi, xam nañ liñ ciy def, xam nga, xam nañ niñ ci, maanaam xam nañ ni ñuy export.
Yow daal da ngay daas fanaanal ci sport yëpp.
Fanaanal, waaw, yàgg xam na ne lu jot yomb.
Fu mu ko tuddee daal ci ñaari ci sport yëpp nga jël.
Waaw, fu mu ko tuddee rek ñu def. En tout cas ay sportif ñu ngi entraîné, toog ñu di xaar kenn, toog ñu di xaar dara, ay xaar rek ñu ngi toog di xaar.
Bu ñu génnee loolu tamit, gis naa si combat ci tournoi yi, temps yi nga si yëngatu di si wane sa bopp.
Waaw, tournoi yi, mbapat yi, waaw, mooy li ma wax rek, ay xale lañ rek. Dama toog sama combat bi passé, dama toog fekk Covid bi xaw na jàpp gars yi, ñu si bëri entraîné wuñu woon, équipe bi commencé gul woon. Mais pourquoi pas ma préparé ko si mbapat si nga def, si nga yàgg dogal mu dugg si mbapat yi. Man dama dugg rek commencé premier jour ma njëkk ma daan premier tour, Zambara moom daan premier tour. Après ma continué noonu ba yàlla dogal ma siy dem ay demi final, di si dem ay final. Yaa ngi dégg, jëlooguma si fii Dakar fii benn àll deux fois. Yaa ngi dégg, mais Dakar fii dem naa fi demi final man ak Ndiaga Doore. Yaa ngi dégg, bëgg naa fi daal.
Boobu daa mel ni adresse Senghor.
Waaw, man ak Ndiaga Doore, loolu adresse Senghor.
Yow it gis nañ tamit sa combat yàgg ci kii bi simple.
Caat ban?
Caat bu Waalo.
Caat bu Waalo, waaw, caat bu Waalo bëgg nañ moom tamit mu daan ma.
Arène nationale.
Moom daje nañ ci tournoi yi mais yooyu yëpp, yaa ngi dégg, mbokk yi moom dañuy dem pour compétir, man dama dem pour compétir.
Boo instant
Am naa ko, yàlla dogal na li ma bëggoon muy wàcc sama combat. Am naa ko te tegalul tam gis naa sama bopp bu baax baax, maa ngi damay dem.
Mais yow boo demee si mbapat yi lese.
Déedéet, man poids lourd laay mbapat yi ma dem yëpp.
Franc ñoom punkal yooyu yëpp.
Waaw, man mbapat yi ma dem yëpp poids lourd laay bind. Waaw, du ma bind poids léger, sama poids weesu na poids léger yi ñoom maanaam 25 kilos jëm suuf la, 86 kilos sama poids bu nekk dem naa damay jël entraînement, man samay ñëw rek gis maa ngi nawet bi ma joxe ma.
Gaa yi tëggaat bu gaa yi commencé waatee mbapat bi da ngay wàccaat.
Damay mbapat fii damay bëre.
Da nga pour jël wala da ngay dem pour compétir noonu?
Non, bee passé dama doon pare sama combat. Mais ren moom yàlla xam ne dama pare. Yaa ngi dégg, pour jàmmoor ko combat bi, waaw, si mbapat yi.
Bu ñu génnee ci mbapat yi ñëwaat ci arène, proposé na la combat wala am nga combat yi?
Waaw, instant bi nag ñu ngi proposé ay combat, yaa ngi dégg, mais ba léegi ñu ngi toog di xaar parce que dañuy proposé rek.
Yéen mbër la la proposé fi mu toll nii?
Xam nga gars yi tey jii boo waxee yéen mbër wala mbër yi ñu si bëri, boo tuddee seen tur rek, yaa ngi dégg, dañuy gis seen bopp quoi, pour ñoom ñoo raw. Wala yooyu dafa bëgg si làmb ji, mun ay mbër yoo xam ne tey damay doon rek ñu dox sama combat ak ñoom, yaa ngi dégg, mais ñooñu en général ki ngay laaj du ñu bëree parce que dañuy yaakaar ne ñoom ñoo raw si làmb. Te raw rawuñu ko. Man def naa 10 combats, 9 victoires, benn défaite. Mbër yi ngay gis nii, ñi ngay dégg fii nii ay soq ak ay gars yi yëpp, kenn ëpp ma si victoire. Yaa ngi dégg, 9 victoire nga am, benn défaite.
Yow léegi ñan nga soxla saa mën nga si tànn ñaar rek wala kii?
Non, man soxlawuma kenn.
Daal da ngay toog ba avance ñëw.
Avance bu ñëw, sama manager d'accord, sama mbokk d'accord, ma jël.
Pourtant am na yenn mbër yoo xamante ni ñoom boo leen tuddee léegi ñu jël la.
Non, man dëgg yàlla mbër yi moom amu ko ma si am na, mën naa see wax kenn, am na promoteur bu mooy wax Mame Baga, Mame Baga bu Géejawaay. Yaa ngi dégg, ñu ngi koy ñaan moom tamit suñu gannaaw la, ñu ngi koy ñaan, war nañoo may chance. Mbay guy gi ba mujjee bëgg mbay guy gi daan ko, suñu gannaaw la, ñun tamit def nañ suñu preuve ci làmb.
Non, Mame Balla daa diis de, daa bëre de.
Waaw, macha Allah, Mame Balla champion la.
Te nekkul lu ko mbay guy gi daan moo tax.
Déedéet, déedéet, non, du mbay guy daan na fi Tapha Mbeur. Xam nga, mais ñun kii wuñu maanaam mën bëreem kenn du naataab ga, ñëpp xam nañ ne champion la, mën na bëre làmbam de, suivre nañ carrière am bu baax a baax a baax.
Gën a top 5 li mu fa yóbbu top si top 5 ay jéelaane.
Waaw, yàgg ay Moussa Ndoye ak ñooñu.
Yóbbu na fi gars yëpp top 5. Yaa ngi dégg, mais loolu yóbbu gars yi top 5 moom dina am révélation bu ñu ñëwee boo xamante nii moom. Boo sàggee top 10 nga jëm.
Déet, ah mam.
Te ñun moom ay xale la ñun daal, ñu ngi ñaan mu jël avance bi, xam nga, jàppale ñu, may ñu chance. Xam nga, nañu may chance daal, bu ñu mayee chance, incha Allah rabbi, ñun ay xale lañ, ñu ngi fi te war nañoo mën a def suñuy
Mame Balla rek instant nga gis quoi, bu dul Mame Balla am na yeneen mbër yu fi nekk.
Pour Mame Balla, gars yi sama morom yaa ngi fi, Mbay Guy gi ñu ngi fi, amaguñ combat.
Mbay Guy gi moom dafa diis.
Non, Mbay Guy gi diisul, Mbay Guy gi man diis ëpp ma.
Non, doole doole laa lay wax.
Ëpp ma doole Mbay Guy gi li may.
Bulldozer, Mbay Guy gi la ëpp doole.
Déedéet, déedéet, non, bul wax loolu. Mbay Guy gi li may entraîné, li may daj ci entraînement, man li may wax dama ko gëm. Gis nga li may daj ci entraînement, xaaj bi xaajaat bi, barki Alxuraani karim laa la waxal, gars yi duñ ko daj. Soo ko daje nañ dini moo ma fekk fa ma fekk fa ma.
Sox
mais fa ma fekk fa ma bàyyi, man li may daj barki Alxuraan.
Non, mais poids lourd yi, mais poids lourd yi.
Xam nga tey si ginnaaw ka nga nekk si général bu Malika, ginnaaw général bu Malika, parce que tey jii Yàlla xam na ne man si général Malika laa gisee poids lourd boo xamante ni li muy daj gisuma benn poids lourd bi koy daj.
Malika.
Waaw.
Gars yi dañuy daj.
Ñun mun ñoo nekk si ginnaaw ñooñu di entraîné. Yaa ngi dégg, di leen topp chaque jour, ñooy entraîné matin, midi, soir. Chaque jour ñooy defandoo trois séances yëpp, chaque jour ñoo koy defandoo. Yaa ngi dégg, ba pare di bokk ak ñe yeneen mbër yi, heure bi boo demee ñi ngi hivernal, xam ñi ngi def benn séance ba ñun trois séances.
Da ngay gis mbëri comme sox li nga wax, da ngay ñëw mu bàyyi la, fekk la si dine bàyyi la fa. Mbëri poids lourd yi fi mu toll nii ñoom macha Allah am nañ fi ñu toll doole, fi liñ ci soxla am nañ ko. Instant dañuy maintien rek.
Waaw.
Yow bul jàpp ni loolu tax na yaa leen gën a ñeme.
Mais ñoom dañuy maintien, ñun nag maintien wuñ.
Mais xam nga yow sa maas tollagul fenn fi wala sa jëmm tollagul fenn fi.
Li ma la waxoon sama combat passé rek. Man boo ma gisee nii ma toog, mën nga maa xeeb quoi. Man heure boo ma fekkee ma toog man maa.
Mooy sama boy bi na kanam français ngay wane.
Waaw, man yooyu moom garaaw la, yaa ngi dégg, loolu moom ñëpp a koy wax, ñëpp naan saa kanam français la, mais bu nekkee si géew ba mbër, man ak mbër ñu taxaw, dina xam ndax kii français la wala du français.
Est-ce que du xabtali rek?
Déedéet, déedéet, ñun naturel noonu lañ mel. Man naturellement, yaa ngi dégg, noonu laa mel. Man déggoo lu ma wax, man su ma dajeeg mbër làmb, li ma wax nii dëgg la de, barke Alxuraani karim, ñu nekk si làmb, ñu war a bëgg man ak yow tey, ñu dem ba làmb ja, yow nga ñëw di ma siggi, di ma xool wala di ma wax lu ma neexul, wala ngay ñëw sama cumukaay, mosul am.
Non, dan maa dégg.
C'est parce que ñun ay mbër, c'est mbër, ñun ay mbër lañ, dañoo xam ne ñuy duggee si làmb te ñàkkuñu fit, yaa ngi dégg, ñàkkuñu doole, ñun Malika lañ dëkk, yaa ngi dégg, amul dara lu ñuy daw, amul dara lu ñuy bàyyi, yaa ngi dégg. Mbër moom du ma la maanaam tey jii signature mën nga nekk di wax lu nekk, mais làmb ji moom géew ba non, parce que li ma gëm ngaa ñëw appliqué. Boo bis bëggee ban balaa maa bëggee ak yow dañuy xeex ba pare, loolu moom Yàlla ko def.
Dan na ma Bulldozer bu dugg see si làmb ji am na biteel bi muy sottee ko, bu ko sottee ko rek day taax xabtal bi loolu xaw ma noonu.
Non gars yi, loolu moom dañuy wax rek, loolu moom vraiment dañuy wax rek.
Amoo benn biteel booy laal bu la yokk.
Déedéet, déedéet, ñun naturel nii lañ mel, naturellement nii nga ma fekkee nii, nii laa mel. Làmb tamit ni nga ma gisee nii, nii laa mel, mais c'est que dañoo am loo xamante ni maanaam gëm-gëm nga, amul benn mbër, amul sama benn morom buy taxaw àttan ko, yaa ngi dégg. C'est parce que man moom dama naan dañuy gaañante man ak yow tey.
Déet, yow tey jii yàgg bàcc seeraas, gis nga ni mu demee. Kon moom xam attan na li nga indi.
Waaw Samb, loolu defet la, loolu daf maa dal. Loolu man ak moom combat goon ci tournoi après nu mu mujjee ñi ko daan ñëpp maa ngi daan.
Yaa nga jël kay.
Waaw, mais noonu la làmb nag.
Mais comme li nga wax noonu moom tey jii.
C'est parce que defet nga wax, defet, yaa ngi dégg, des fois làmb mënoo dëgg si daan, des fois da ngay ñëw daanu, benn defet boobu nga am, Yàlla na fa yem, Yàlla bu mu amati defet ba may bàyyi. Yaa ngi dégg, man bokk loolu ngaa visé instant bi.
Dangaa bëgg cons leneen li ba mu jeex.
ba may ba Ba ni may bàyyee bëree.
Ah, loolu yombul de.
Waaw, yombul, Yàlla naa doon mbër bi ko njëkk a def si arène bi. Man li ma wax dama koo gëm. Man waxuma pour ay neexal wala pour bëgg gaa yi bëgg wala pour gaa yi wuñ dégg, déedéet. Barki Alxuraani karim, maa ngi li ma wax dama koo gëm. Man làmb sama bakkan laa si teg. Yaa ngi dégg, te kenn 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 du ma ko yàqal sama yoon, kenn du ko taasal. Yaa ngi dégg, noonu la demee. Ba Seras ñi koy ñaanal Yàlla, Sama bàyyi na bëre, mi ngi fële di móoru móoru, xam nga, ñaanal Yàlla jàmm, xam nga. Làmb daal en tout cas ñun nii lañ ci mel, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Léegi balaa ñoo tàggoo, dama lay laaj ci tuus Bulldozer dina tuus wala bu ñëwee mooy loolu Bulldozer dégg na gal.
Demal seetaan suñ tuus ñëwaat.
Demal seetaan tuus bi ñëwaat.
Tuus bi moom da nga may may dara fii moo xool ba xam Bulldozer dégg na wala.
Non, tuus bi moom wax dëgg Yàlla, demal seetaan ñu. Ñun man du ma sax répété bàkku. Ñun benn benn jour nga ñuy répété, benn yoon nga ñuy répété, te loolu sama combat man ak kii, man ak Bigui Zamber woon. Boobu nga ñu répété woon benn yoon ba léegi moom nga ñuy maintenir, te heure bu ñu ñëwee si làmb, bu ñu bàkkoo, bu ñu feccee, ñëpp kontaan.
Bàq boobu noonu jàpp nga ko ba léegi?
Waaw, non, waaw.
Mosal ma si.
Non, dégg non, ba dégg yooyu waaye non, nañ ko seetaan rek, naka gars yi seetaan rek. Gars yi bu ñu ko seetaanee, yaa ngi dégg, nga xam ne Bulldozer xam nga bu duggee ci làmb ambiance, yaa ngi dégg, day xeex, day bëgg daan, day ñibbisi. Waaw, loolu moom yàggaa ko def.
Ajo loolu ngeen dégg Bulldozer wax, nee na bu duggee ci làmb day xeex, day tuus, day bët. Léegi nag ngeen abonné ci site bi gis Bulldozer lay jox nga tàggoo ñi nga war a gërëm ak ñooñu nga gërëm leen.
Waa, di nuyu ñëpp, di nuyu tey ji waa kër gi fi ngeen ñu fekk fii. Mais di nuyu tamit koo xamante ni kenn nga si ñun rek, waxoon naa ko si commencement, muy Ndiogou Sow. Di ko sant bu baax a baax a baax, vraiment gis nañ taxawaayam si ñun, yaa ngi dégg. Mais aussi di nuyu tamit suñu gannaaw Dun Njaay, Dun Njaay tamit gis nañ taxaw bi, gis nañ jàppale bi, yaa ngi dégg. Waaye tam di nuyu Amdi Moustapha, Amdi Gueye borom parcelle, di ko bëggee bu baax baax baax, di bëggee sama njaago bi. Su ma waxee sama njaago bi, bëggul ma tudd turam quoi, su ma waxee sama njaago bi rek xam na boppam. Di ko bëggee bu baax a baax a baax, di ñaanal yàgg suma benn gannaaw bu naan Ram Toro, Ousmane Sall Ram Toro, Yàlla génne ko fi mu nekk, mi ngi si ay xat-xat jamono ji, si ay jafe-jafe, xam nga. Ak di ko ñaanal tamit ñi mboolem ñi fa nekk, ñi nekk si prison yi ñëpp, suma grand bébé, yaa ngi dégg, ñoom tamit ñi ngeen ñaanal Yàlla ñu génn fu ñu nekk, loxo caabi da ngeen féete ginnaaw, ñi ngeen di ñaanal Yàlla, xam nga, te Yàlla nañu génn fi ñu nekk si jàmm ak salaam, parce que defuñu loo xamante ne nii, xam nga, peut-être yóbbu na leen fa, mais peut-être àdduna di nga may torop torop yoo xamante ni après doo ko xam. Xam nga, di sant waa Parcelles, waa café gi yëpp, ñoom Assane Salam, ñoom Buuba, gars yëpp maa ngi di bëggee. Di nuyu suma grand Bamba Sok, Bamba Sok amu fayam, Pape Diagne, xam nga, gars yi daal man awma seen fay, Paul Douanier, yaa ngi dégg, Doudou Ndiaye, Mbaye Diallo, yaa ngi dégg, suma grand Mbaye Ginaar, yaa ngi dégg, suma waa koñ, waa café gi, bitik Assane Mbaye, maa ngi di bëggee bu baax baax. Di nuyu Pape Matar Pénitence, Pape Matar borom pénitence, maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax. Taaga suma mafia bi, mafia Taaga Diop ak ñoom Ganada, ñoom armée général, gaa yëpp, ñoom Boy Malika, gaa yëpp daal ñi nga xam ne ñoo nekk si kii bi, ñoom Ploum Junior ak, xam nga, gaa yëpp ñi nga xamante ne ñoom joo ñi ñoo nekk si mafia bi rek, maa ngi di bëggee baax. Di nuyu suma doom day Ahmed Kayta Kaaw, maa ngi koy nuyu bu baax baax baax, di ko ziar, di nuyu ñoom Vito Parcelle, yaa ngi dégg. Di nuyu aussi ñoo xamante ni mënu ma leen fàtte, muy suma waa koñ, waa xol sedd, yaa ngi dégg, waa café gi, Assane Mbaye, gars yi daal awma seen fay, xam nga. Di nuyu suma tamit suma papa Ndiogu Sow bu baax a baax a baax baax. Di nuyu waa Yëmbal aussi, waa Yëmbal tagi ma sama waa koñ, ñoom Modou Kébé xarit, ñoom Zo Sow, xam nga, suma waa koñ daal gars yi maa ngi di béggee. Di nuyu monsieur le maire bu Yëmbal, di nuyu ñëpp, di nuyu képp daal koo xamante ni yaa ngi béggee Bulldozer, ñu ngi nuyu bu baax a baax baax, di ko béggee.
Aja noonu la dem demee, gërëm nañ leen, ñu ngi gërëm Birahim, di gërëm Ibu, di gërëm sama raq, sama xarit di sëkk, ñu bëggee bu baax a baax. Noonu la dem demee si gis studio. Aja kontaan nañ ci yéen, jaajëf.